Aoudu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Ba tey mbokk yi, ñu fas yéene àndaat ak yéen ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke bi tudd Waxtaani Sëriñ Tuuba wala Tombi Borom Tuuba. Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu, ba muy dem Gànnaar, am na ku jébbalu ci moom. Ba mu ko defee, jur ga mu yoroon tàmbalee dee, mu wopp. Am ñu ko wax ni wirdu wi nga bàyyi la. Mu daal di xàcc ba bis am ku ñëw ci sëriñ bi jóge foofe, mu laaj ko kooke, mu ne ko faatu na waaye xàccoon na. Sëriñ bi ne ko moo xam bu bàyyee itam, man duma bàyyi, danaa ko yóbbu ba tàbbal ko àjjana. Wér na. Sunu Boroom wax na ci Alxuraan ni: wa man awfa bi ahdihi min Allah. Am na ci taalibe yi koo xam ne ba mu faatoo dañoo ànd ak ab taawam ñëw ci sëriñ bi. Ba ñu waxee ba noppi, sëriñ bi xool ko lu yàgg, ni ko bàyyil sa pom yi te dem jaamu ji Yàlla sunu Borom. Wér na. Fa dakkirin nafaati zikra. Mas nañoo laaj Sëriñ Tuuba ku bëgg sa kafe nu muy def, mu ne boo koy tàngal looy def? Da ngay wax bismillah, boo dee segg tari Fatiha ak tàmbali Suratul Baqarati ba ci wa ulaika humul muflixuun, tefli ko ca sunguf sa door a segg. Wér na. Sëriñ bi nee na: nafaani naafiu fi aadaati xata gadat ka amali saadaati. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na tubaab yi bu ñu gëmoon Yàlla, ma warlul leen ak fay, ndax lu ma am ci Yàlla ñoo ma ko may. Wér na. Moo tax sëriñ bi wax ni: xilaau dawil ishraaki li qaada kullama rajawtu wa inni du shukurin ala alfarqi. Xilaau dawil ishraaki li qaada kullama rajawtu wa inni du shukurin ala alfarqi. Wallahu alam. Sëriñ bi nee na bàyyi leen ma fasal leen, ndax bu ma fasee bu ma feccee wurus lay doon. Yéen nag bu ngeen fasee bu ngeen feccee xandeer lay doon. Wér na. Sëriñ bi daana digle képp kuy attaaya lu muy def boole ci bismillahi arrahmani arrahim, siratillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi, ala ila Allahi tasiru lumur. Buy ñulug ndox ma ak buy suukar ak buy xelli. Wér na. Nee na mu ne moo tax mu ne la mel na ni noonu la daa def, wala bu ko deful itam dana tari ab aaya ci lépp lu muy def. Wallahu aalam. Sëriñ bi mas nañ ataaya, laaj naana, ñu andil ko naanaa ju wow, mu ne man duma jëfandikoo naanaa ju màggat ak lu màggat ci diine. Lu màggat ci diine nag, nee na mu jublu ci julli ñaari farata ci mel ni jàpp. Wér na lool. Nee na lii dañuy soññ nun taalibe yi ci taqoo am jàpp. Sëriñ bi mas naa génn, ñu koy waajalalal fi suuf, mu yegg suuf ni jonjoog suuf daa gën a neex. Wér na lool. Nee nañ ba tey naafilay guddi yi, dégg nanu ñu ne bu taxawaa dara du dox diggam ak suuf. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu mas nay jàpp, booba daa yor ab loxo, waaye teewul muy bomb, muy gën muy génne dëtt ak deret, di wax naan: yaa xam nooy def, waaye man ab jaam laa bu ñu digal te danaa def li ñu ma digal. Wér na lool. Képp ci nun war nay fexe jëfe kem pas-pasam. Wallahu alam. Sëriñ bi nee na lu dul jàll àdduna jëm àllaaxira amuma ci itte. Wér na lool. Jëf yu yiw yi ak wax yu yiw yi ñoom danañu yegg fa Yàlla tabaraka wa taala. Sunu Boroom wax na ci Alxuraan ni: ilayhi yasaadu alkalimu tayibu wal amalu saalihu yarfau. Wallahu aalam. Sëriñ bi mas naa woo jàngkati Alxuraan yi, doon leen bëgg a teral, bàyyiwaat ko, wax ni Alxuraan moo ni ko tane wooma ci sama ñoñ. Nee na lii dañuy xamal ni Alxuraan jëmm la, kon war na képp ku ko man muy teral boppam, te moo di bañ a def wala muy wax lu muy tere ci biiram maam Alxuraan. Ndax sëriñ bi tey wax na ci Jazbul Xulub: wa huwa alladi man thabata fiihi wa lam yaltafita za amalin yakun fata inda shakuril akrami. Sëriñ bi itam wax na yu bari lool te yéeme lool te jafe lool ni Alxuraan moo tax mu am leen. Bokk na ca al maarifatu ak al wusul ak al yaqiin, te mooy xam Yàlla ak egg ci Yàlla ak am yaqiin ci sunu Borom. Loolu mooy dikrul ilahi jaadali bil maarifa wa bil yaqiini wal wusuli maarifa.
Akuk wattu, akuk mucc, ak barke, akuk des. Baaraka li fi umrillahu alkarim bika wali taquudu ajran laa yarim. Aghnaytani, asamtani, karramtani, xafistani, mallaktani, bashartani. Kawwana li munziluka albaqaa bika wa qaada li bika irtiqaa. Ak dem àjjana. Rafaani ilal jinaani allahu bika wa laa ilaha illa allahu. Sëriñ bi itam indi na ci Masaalikul Jinaan lu mu wax ni al imaamul Xasaali radiallahu taala anhu moo ko wax, te moo di njariñi diine fa ñu yam moo di xam Yàlla ak wéttalikoo ko, ba wax ja jeex. Wallahu aalam. Sëriñ bi mas na bëgg a génn di dajeeg taalibe yi, nit ñi bari lool, ñépp di ko xaar. Ba mu génnee gis nit ñi ak taaru barab bi, mu ne: léegi lii lépp doon ay tojiit ak i mbaar yoo xam ni kenn du ci nekk. Wér na lool. Nee na lii dañuy fàttali aaya bi sunu Boroom wax ci Alxuraan ni: wadrib lahum mathala alxayaati dunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaai faxtalata bihi nabaatu al ardi fa asbaxa haziman tasruuhu riyaahu wa kaana allahu ala kulli cheyin muqtadira. Sadaqa allahu alazim. Lii nag ki ko amal muy Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala moo ko wax. Sëriñ bi mas naa am ku mu woo, mu ne Mbàkke. Sëriñ bi ne ko: cam, àdduna moo mën a ware, àdduna moo mën a wore. Ay jamono ci gannaaw rekk nit ñi la leen daan bégloo moo di bokk ak buur aw sant. Yàggul dara loolee jeex takk ba mel ni mëstaam. Wér na lool. Ci sëriñ bi mas naa toog ci wetuk ab lal, toog maanaam dend kub lal yooyi di ko sam, muy raay lal bi naa ko: nooy nga lool, waaye lali àjjana la gën. Mu ne ko muy, nee na muy raay lal bi naa ko: nooy nga lool, waaye lali àjjana la gën a nooy. Wér na lool. Nee na wax yu mel nii ña fa nekk lay dëdduloo àdduna moo tax mu leen di wax. Wallahu alam. Nee nañ sëriñ bi daana wax ak njabootam: budul ko nag ragal ci yéen nelaw yu bari ak tàmm ak noppalu, ma jox leen lal yi. Wér na lool. Kon bëggul ci nun nuy baril sunuy nelaw ak sunu noppalu, ndax wax na ci Masaalikul Jinaan ni képp koo xam ne nii yaa ngi sàkku ak ab nooflaay ci àdduna bii nga xam ni day ware, kër guy ware la, këru waraakon, te mooy àdduna. Boo liggéey yomal xiyaam rek gàcce rek la lay jural. Fa talabu raaxati fi daaril xuruur fadixatan yowmal xiyaamati yasir. Fadaatan wa raaxatan lan yusira saxsun araada an yakuna musira. Sunu Boroom wax na ci Alxuraan ni: farji'na na'mal saalihan inna muqinuun. Kaanu qalilan min alleyli ma yahjahuun. Kaanu qalilan min alleyli ma yahjahuun. Wallahu aalam. Am na ku doon sàkku ci sëriñ bi ngir muy xaw a yeexa tisbaar tuuti ginnaaw noddu gi. Sëriñ bi ni ko: dama bëgg di ko def saa suñ ko diglee. Wér na lool. Nee na sëriñ bi nag waxtu yépp bu ñu noddaa day daal di julli, muy tisbaar, muy weneen waxtu. Xëy na looloo taxoon ñuy sàkku ci moom loolu. Wa ajiltu ilayka rabbi li tarda. Nun nag li gën ci nun, ndegem sunuy pas-pas demewul noonu, li ñuy gisit noonu, moo di yeexe waxtu wu nekk gannaaw ak noddam tuuti, rawante naag tisbaar, waaye timis moom deesu ko yeexe. Sëriñ bi ci ay atam yu njëkk ci zaahir xamutoon lu bari ci wàllu mbay ngir néewub doole ak ñàkk a jaxasoog nit ñi. Waajuram itam xamoon na loolu ba tax daawul nangu muy def yu mel noonu. Waaye li mu daan bindal nit ñi ak li mu daan jàngale tax na daana bari lool lu muy am di ko jox waajuram ginnaaw bu fajee ay soxlaam. Nee na loolu li waraloon mu koy def moo di xam ni nit mënuta ñàkk jariñ dara ci aw xeetam. Wér na lool. Lii damay fàttali bayit wi: lahu xitaabi wa axnaani wa akramani wa kawnuhu liya ansaani basaatini. Ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu, bayit wi nii la ko daan firee: laka rujuuci maa jumuuci bi xayri juuci wala xataay. Nee na laka jëm na ci yow rujuuci sama jof si, maa jumuuci ànd ak samay gàtt, bi xayri juuci ci lu dul ñuy xiif, wala xataay ndax dama muyul parlu ba. Wér na. Moo tax mu ne lii dañuy xamal ni ay bayitam moom rek mooy xam dëgg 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 ay bayitam moom rek moo koy xam, rawante naag yi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala ak boppam. Sëriñ Muhammadu Lamin Jóob Dagana radiallahu taala anhu nag indi na lu bari lool ci ay téeréem ci jubluwaayu bayit yi. Boo xoolee Irwaa u Nadim ak al Minahul Miskiya danga xamaat lu bari. Bayit wi itam nee na: hadiyati safat, hadiyati safat lada Konakiri lil Mustafa al maahi bila manakiri. Hadiya jooju li mu ci jublu moo di xamal gi mu xamal kooke maanaam laa ilaha illa Allah ba wax ja jeex. Bayit wi itam nee na: ayyasa minni llahu inda jeewali iblisa iz naadaytuhu bi yaa wali. Yaa wali li mu ci jublu moo di inna waliya allahu alladi nazala alkitaaba wa huwa yatawalla salihin. Bayit wi itam nee na: wa baadama laaqaahu dalika alwazir wa xawlahu aljeyshu wa fihim man yazuur. Man yazuur ki mu ci jublu moo di Sëriñ Omar Ñaan radiallahu taala anhu. Bayit wi itam nee na: wa baadama qaalu maxiilan daxala fi nasmi ma bihi unila madxala. Nee na fii nasmi ma li mu ci jublu moo di asmaau ahli badrin radiallahu anhum. Bayit wi itam: wa wasalu qabla salaati alfajri wa baata yasri munsidan za zajri. Munshida ñaari bayit yi la ci jublu: wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu l ustu fi ajaamiha tajimi. Ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin hiina talqaahu wa fi xachami. Bayit wi itam nee na: wa jaahu fi fulkihi lmashxuuni muriduhu ayya fatan mamxuuni. Muriduhu Cheikh Ibrahima Fall radiallahu anhu la ci jublu. Ba tey bayit wi nee na: wa kataba alqasidata almaqbula li dikri man yuri bihi sabila. Alqasida gi mu ci jublu moo di gi tàmbulee wajjahtu wajhiya ilal maliki dil ardi wassamaai wal muluki. Ba tey bayit wi nee na: sayidina maxdumina muhammadi wal aali wa sahbi ibaadi samadi. Ibaadi samadi malaaka yooyee teewoon Badar la ci jublu. Rijaali samadi saxaaba ya la ci jublu. Da daan digle bu nu koy jàng nu koy baamu ñaari yoon. Wu njëkk wi nu wax ibaadi samadi, wu ñaareel wi nu wax rijaali samadi. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu nee na am na xasida yoo xam ne ci jaww ji lañu nekk, dara du seen liggéey lu dul képp ku ñu fekk nga nekk ca la nga war a nekk ñu teral la jàll, képp ku ñu fekk cib safaan ñu toroxal la jàll. Wér na lool. Sëriñ bi nee na mooy bayit wi zintu makatiba. Ba tey bayit wi zintu makatiba taduuru bayna al arshi wal kursiyi tamxul mayna. Inna kitaabati inda Allahi tuxsi dawil kufuuri wal malahi. Ba tey nee na lam yanxuni man laa yura bi taib wa kutubi nafat ana al lam yanxuni man laa yura bi taib wa kutubi nafat ana al kataib. Ak bayit yu bari lool yuy xamle ne mbindam yi ay jëmm lañu te dañuy def ak a dindi. Nee na xëy na loolu moo tax mu wax ni karaamaam moo di ay mbindam, ndax bind bu manee looli kéemaan la. Karaamati xattu yadi wa jaada alxattu lii bi ma xawal in jaada. Qasaidi min mucjisaati almuntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu Am na ku mu masa laaj ni ko: xanaa tudd gi ñu may tudd di tudd keneen metti na la? Mu ne ko: looloo ma dese ci aw naqar ci àdduna. Sëriñ bi ni ko: ker yee nekkagul genn, saa su ker yi nekkee genn, wax yi di jenn. Wér na lool. Sëriñ bi waxtu wu nekk nu koy gën a xam, di gën a xam ni du sunu moroom. Nee na desatul ci mbindeef yi sunu boroom yi kenn ku dul kuy sàkku barkeem. Lam yabqa fil xalqi siwa man yatlubu barakati wa qad ataani al matlabu. Cey Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nee na ku ma defal loo man, ma defal loo mënul. Ak wér. Ku ma defal loo mënul, ma defal la lu la jomb. Wér na lool. Moo tax mu lay leeral ne la sëriñ bi nag ku ma la wax, moo tax nu war a sellal sunuy jëf. Nee na itam ku koy jéema dimbale, boroomam moo lay fay. Biraasu man baarasani axsaahu, wallahu man nasarani jasaahu. Sëriñ Tuubaa nee na Tuubaa ñaan naa fa ñett yoo xam ni saa boroom may na ma leen. Ku ñu fa denc du gis xisaab, du gis iqaab, du gis azab. Xisaab moo di duñu seet sa jëf, azab moo di duñu la mbugal, iqaab moo di doo tabbi sawara. Wér na lool. Mel na ni loolu moo di bayit wi: wajal ilaahi maskani Tuuba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Sëriñ bi ramm na mboole murid yi bu yàgg, dimbale ñépp. Li ci des moo di nu koy jéema dimbale, te moom bëggul lu dul Yàlla akub yonenteem sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ak alquran ak ku leen sopp. Ni nu koy dimbalee moo di taqoo yooyu yi mu bëgg, di saxal julli juróom ci jàkka yi, di taqoo jàng alxuraan ak xasidaam, ndax buy wax santale ko Yàlla tabaraka wa taala, loolu la ci jublu, ndax moom sant na Yàlla tabaraka wa taala ba noppi. Ki koy santale day jël la mu doon sante ànd ak di moytu bàkkaar. Bu nu xoolee al wirdul maxuus, boole na ci ay sartam bàyyi bàkkaar yu mag yi te jël wird mooy lii boole ab murid akub sëriñ. Wallahu alam. Sëriñ bi nee na Tuuba ñaan naa fa képp ku ñu fa denc ñu àttale ci sama jëmm te bañ laa àtte ci sa jëf. Wér na lool. Loolu moo di ràmm gi muy wax fii. Shafaani fi kulli ma lixtaara min al iyaadi mursilum muxtaara. Yal nañu ci boole ci barkeem, yal nañu ci boole ci barkeem, yal nañu ci boole ci barkeem. Wallahu alam. Sëriñ bi mas naa wax soxna Maymunatul Kubra doomam radiallahu taala anhu, ba mu ko yetee ab kaamilam: yéen jigéen ñi, alxuraan daa di ci yéen, waaye xasida yi woyof na ci yéen ni ko perantal. Ku ko jox ngëbub dugub dana ko mën a lekka? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ni ko desu ko waxe noonu, danga naan ana nu mu koy mane. Mu ne ko ana nu mu koy mane? Sëriñ bi ni ko danga koy defub laax jox ko ndeyam, bu ko lekkee mu doonum soow ñëw ca ween wa, mu man koo nàmp. Noonu la xasida yi demeek alxuraan. Wér na. Mel na ni loolu bayit wii moom lay junj: deftul karima alladi fil barri karramani wal bahri id saaqali bil faydi qur'aana. Deftul karima alladi fil barri karramani wal bahri id saaqali bil faydi qur'aana. Ak bayit wii: waxfad kitaabaka bi qalbi wa yadi wa jammilanni liyajud bi jayyidi. Ak lii mu wax: wan qaada dikruhu l amin li kalkali wa jasadi. Bare na lool lu muy indi loolu ci ay bayitam ci biir misaalum sëriñ bi. Danoon xam ba tey ne xasida yi ak alxuraan bu ñu bokkul ay melo itam ak yëg-yëg, ñoo bokk ay jubluwaay. Gis nanu ni soow mi muy nàmp bokkul ak dugub aw melo ak cafka, te ci moom la jóge. Ku ci nekk day suural kii di suural di màndal. Ku ci nekk day suural kii di suural di màndal.
Sëriñ bi am na fu mu wax ni: waliyahab kawni ka kulli mursali wajaal xurufi ka fiaali rusuli. Di ñaan sunu Boroom may ko mu mel ni ku taxaw taxawaayu yonente yépp alayhim salaatu wasalaam. Njëkk muy ñaan li itam, julli gi mu andi day xam le ni loolu lu mën a am la, ndax fi mu ne meew boole na gàncax yu bari lool. Nag wi day wër di lekk gàncax yu bari lool te wuute, bu noppee ñu nekk meew. Ki ko naan mel ni ku jëfandikoo gàncax yi mu lekk yépp. Wallahu alam. Salli salaatan li tuqallibul xulub maa salaamin li yajuudu bi xarib. Sëriñ Tuubaa mas naa defar laaxub lay duur ci loxoom, ci loxo boppam, jox ko am ay mag. Ba ñu noppee mu ne leen: dañu ma xamal ni képp ku ko liggéeyal jariñu, ma bëgg a liggéeyal sama bopp. Wér na lool. Nee na loolu mooy li muy wax: biraasu man baarasani axsaahu, wallahu man nasarani jasaahu, wahab li man xadamani ihsaana, malakan aw masuran aw insaana, wa kullu man qaddamani aw saara, wa kullu man xadamani aw saara, fa najjihi waxfir lahu aw zara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi.